Lii doyati na waar, mbokki internet ni àndal ci seen rubrique fait divers yi. Tey benn tentative vol armé ci Médina Gounass, diwaanu Ndakaarul, moom lañ leen fas yéene nit li. Benn waay la ma nga ràngoo lu ne mu takk ko ca yaram wa, encagoulé wu ba kenn mënu koo xàmmee. Ci suba gi daal la ñëw ci benn néeg, fekk fa benn waay. Waa ji nag ab Guinéen la, mu tëddi nelaw mook soxnaam. Mu nangu seenub saak, daal di fay sox ay balu fital ni fes ni menteñ koñ ba yépp yeew. Quartier Samba Wade ca commune Médina Gounass ca diwaan yi Ndakaaru. Ñoom day démb ci suba tuutee des rek ñu am fa drame boo xam ne bu doy waar la. Benn waay daal ràngoo lu ne mu jànjoo ko, ñëw ci benn néeg, fekk fa benn couple guinéen ñuy for seeni gët. Mu daal di ñëw yenu seenub saak ba pare, saak ba nga xam ne ay recette la yoo xam ne commissionnaire ba na ca magasin bay jaay produit alimentaire, versement yaag yépp rek. Mu ne cëxit saak ba, daal di soxi balam, sox ñaari bal yoo xam ni benn bal ba sax dal na góor gi nga xam ne moo newoon ci boutique ba di ressortissant guinéen boobu, dal na ko ci torask laataa nag muy samp ay xel. Wàllum insécurité bari loolu ci Sénégal. Saa soo xëyee rek, démb ñëw nañ ci, waaye dañ koy yaatal tey. Saa soo xëyee rek ñi ngi lay wax cas d'agression, cas suicide, cas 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 cas, moom la ñuy xëy di ko yendoo di ko fanaanoo. Cas meurtre yi bari loolu, cambriolage yi, agression à main armée bari loolu, maanaam di agressé nit yor fital, dugg ba ci biir barab bi jàmbur di soxi bal, bari na loolu léegi Sénégal. Ba tax na insécurité boobu nag daa wàcc ca quartier Samba Wade ba nekk ci commune Médina Gounass démb ci suba. Mu nekk théâtre boo xam ne scène de violence boo xam ni bu doy waar la, ndax waa ji dafa ñëw di sàcc ba pare yoruk fital, daa di dugg ci kër gi. Booba 8h17 minutes jot na. Image yi caméra surveillance bi na ci magasin bi di wone, dafay wone genn guwaay goo xam ni ma nga encagoulé wu, maanaam takku ba kenn mënu koo xàmmee, muur kanamam. Ma nga sol benn blouson bu noir, capuchon vert, mi ngi yor benn casque moto ak benn sac ci loxo bi. Moom waa jooju de yàgg na rëbb kër gi nga xam ni fa la waaja ne, muy kërug location jàkkaarloog barab bi ni jaayee. Yàgg na ko localiser. Bi mu demee nag ba muy bëgg a leer la daal di forcer dugg. Ba mu duggee, mu daal di wuti ci néeg ba nga xam ni dañoo ubbi bunt bi. Xam nga am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo fajar, même bu ñuy nelaw sax, seen soxna bu ñu balee ba pare ba nettoyé, dañuy ubbi buntu kër gi wala ñu ubbi buntu néeg bi. Bu boobaa am péex day dugg, waaye buntu wërsëg day ubbiku. Ci atmosphère boobu waa ji ñëw na rek, hésité wut, daal di ñëw rek gën a wàngan yi porte bi, mu ni ñaret, mu ni sarax dugg. Ba mu ñëwee, mi ngi fekk ab couple guinéen ci lal bi. Ndaw si jëkkëram di wuyee ci turu Amadou W Diallo tëdd di nelaw ak doomam ju am 3 at. Jabar ji wuyoo ci turu H Diallo mi ngi toog ci benn chaise, moom nelawut. Ci circonstance boobu, waa ji bi mu ne sarax ci biir, dafa daa di leen di réclamer très rapidement. Boobu jëkkër ji mi ngi for bët. Mu ni soxna si: "Li may seet si laa bëgg nga jox ma ko. Yaa xam nag fu ko sa borom kër teg. Jox ma saak bi wala ma rey leen yéen ñépp." Ndaw si tiit, mënta wax parce que bett gin ko bett, amul dara lu muy def lu dut ni tekk di jàngat moom li xew lan la. Waa ji insisté waat ni ko: "Li ma fi tax ma ñëw fi, jox ma ko wala ma rey leen. Saagu xaalis bi laa soxla." Ci kaw loolu nag ci la ko soxna si ni ko: "Ban saak?" Mu ni ko: "Déggoo li ma la wax? Saagu xaalis bi, jox leen ma ko wala ma faat leen yéen ñaan ñépp." Waxtu woowu nag soxna si, ndeysaan, li mu soloon dafa woyofoon trop. Mu ni ko: "Léegi danga may may ma génn dem soli sama yére ñëwaat." Waa ji ni ko: "Mukk du ci dal. Booy génn ma lay dóor balu fital. Sa jëkkër mi ngi nelaw ci lal bi, laa koy reye rekk." Ndaw si tiit, Fekk boobu ndaw si ndeysaan dafa traxlaayu. Traxlaayu mooy boo yeewoo sër soosu ngay daal di dëppoo rek sàng say cër. Ndeysaan xam naa dafa jug rek toog ci sées bi, waa ji ni jamet ci néeg bi. Ci atmosphère boobu, mbokki internet yi, waa ji insister avec un ton plus sec ni leen: saagu xaalis bi ngeen toog, bu leen wax, bu leen raf, bu leen woo koñ bi, bruit bu ma ko déggee damay sox balu fital. Ci circonstance boobu nag waa ji di insister rek, ci la jëkkër ji mel ni dafa nekkoon ci gént ni bëreet ci lal bi, tiit, daal di jàkkaarloog waa ji. Waa ji mu xool waa ji, mënu koo xàmmee, te waa ji yor na fital te jabar jàngi kat-kat yi. Mu ni ko léegi jabar ji jëlal saag bi nga jox ko. Jabar ji jël saagub xaalis bi jox waa ji. Ci waxtu woowu nag, vigile yi nga xam ne ñoo doon surveiller magasin bi, ñoom ñu daal di dégg kuy wax ci perron maison bi. Ñu dégg bruit loolu daal, ñoom fi ñu toog ñu ni noo jàmm xewut. Ci kaw loolu rek ca la femme bi salleeru rek daal di saraxolle rek woote wàllu. Bi mu wootee wàllu nag, malfaiteur bi daal di tiit, ci la sox benn bal, daal di soxaat ñaari bal ci kaw. Benn bal bi mu njëkk a sox nag dafa laal jëkkëri ndaw si ci dënn, maanaam ci thorax bi. Beneen bal bi mu daal di koy sox rek ci néeg bi. Foo tollu dégg tell ci rek, vigile ya daw. Ba vigile ya dawee nag di ñëw di wàllu, ca la waa ji génn. Moom tireur bi daal di profité ci confusion boobu rek, rapidement fas yéene génn ci kër gi, daw nag fa mu gaare moto ba, fekki motoom. Ci kaw loolu nag benn ci gaa yi rek topp ko ni da koy jéem a topp. Ci la gestu rek dóor balu fital waa ji, mooy rek bal bi jàll. Heureusement ba kooku atteindre ñu ko, mu daal di réussir nag, daal di daw, mu jël direction route pavée bi nga xam ne moo jëm caaro yi, ni fes ni menteñ. Ci kaw loolu nag ca la dëkkandoo ya ak ña doon dem di xëy ñépp ca quartier ba daal di daw ci kër ga nga xam ni fa la mbir ya xewe, ndax ñoom itam li leen yee mooy soxum bal mi, ndax waa ji bi mu yéegee ci moto bi dafa continuer di sox pour rien que gars yi xàllal ko ak kenn bañ a ñëw di ko topp, parce que fital réel la yor. Circonstance boobu tax na nag dëkkandoo yaa ñépp daw ci kër ga. Bi ñu ñëwee fekk nañ jëkkër ji, jëkkëri ndaw si, moom góor gi Diallo, Amadou W Diallo, commencé nag di vider son sang, commencé nag deret ji di ko xëpp, parce que boobu jam-jam bi xëy na tàng na. Ba muy xëpp deret nag, ci circonstance boobu ca la gaa yi daal di woote commissariat police bu Géejawaay. Ñooñu daal di ñëw daar daar, sapeur pompier itam daal di ñëw. Bi ñu ñëwee ñu daal di wër kër gi, daal di koy encercler, sécurité kër gi, jël waa ji yóbbu ci l'hôpital Roi Baudouin. Ba mu demee Roi Baudouin, moom góor gi, chirurgie yi daal di fexe ba réussir, ñoom médecin yooyu génn bal bi. Bal bi nekkoon ci thorax bi. Biñ ko génnee nag, dañ ko daal di évacuer centre hospitalier Idrissa Pouye ba nekk ca Grand Yoff ngir mu dem faju ji, maanaam mu dem def fa ay soins intensifs. Police ubbi na ci ab enquête mën a xam nag defkatu ñaawteef bile kan la ak fu mu jóge ci Dakar ak saagub xaalis bi mu yóbbu jële ko ci fi nga xam ni moo di commissionnaire magasin bi, mooy pa bi nga xam ni moo yor wàllu koppar yi ci magasin bi di jaay wàllu produit alimentaire. Ubbi na nag l'enquête bu yaatu ngir nag mën a xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam. Jabar ji la mu xamle mooy paa bi bari na lu mu daan dem banque di yóbbu xaalis bi, kon waa ji da ko yàgg localiser, ndax bu nu jaayee ñaare ba def seeni bénéfice ak seeni calcul, dañuy jël xaalis bi daal di koy rawale ji banque, maanaam recette commerciale yi. Soxna si ni moom borom këram fan yële paase sàcc nañ fi ab motoom, loolu toog teg na ci 4 weer. Nee na ci biir kër gi lañu fekk moto bi, sàcc ko dem. Kon moom day njott ni ki sàcc moto bi, est-ce que ñëwaatul jël si xaalis bi? Waaye lu ci mën a xew rek, ñoom ñu ngi ci ak jaaxle. Ñoom ñooñu nga xam ne Guinée leen jóge ñëw di liggéey, ñu ngi ci jaaxle. Waa ji itam police ba ubbi na enquête ngir man ko nit. Mbokk yi, fee baa ngi noonu ba tey, violence ak insécurité bu nu xëyee mu fees dell ci noppi sénégalais yi. Kenn dematut fenn ba guddee àll, kenn fanaanatut fenn, kenn sañatul toog ci aw xew ba 20 heures, kenn sañatut tukki 20 heures fekk la ci dëkk, ndax yaa ngi xalaat ndax nit duma dogale nangu sama téléphone, ndax nit duma dogale jàmm te yoruma dara, ndax nit duma dogale, ndax bari loolu ci Sénégal.
Jot na, mbokk yi, ñu yokkaat sécurité bi bu baax ci askan wi, ndax léegi li xew léegi kenn mënu koo gis. Xam nga ni ku tëdd ci sam néeg di nelaw, ab samba booy encagoulé ba mënoo koo xàmmee. Heureusement caméra de surveillance yi filmé nañ ko, ci newoon ci magasin bi. Mu dugg ndànk, ñëw génn pistolet ci sa biir néeg, soxla bal, jël sa xaalis ni fes. Loolu mi ngi bëgg a ëpp. Loolu tey ñi nga xam ne ñoo ne ci wàllu commerce ak bànqaas bu nu mën a ne, seen xel dalatut, ndax insécurité bi ni mu mel léegi ci Sénégal dafa bari, parce que kenn mënta concevoir tey nga tëdd yàgg sa soxna ak say njaboot, ab samba booy ñëw faat la. Loolu doy na waar te metti na. Beneen bi ci des, léegi sax dematan dem nañ ba guddi ñëwatun di agressé, bëccëgu ndara kàmb la ñuy agressé. Xam nga ni 8 heures 17 minutes, 8 heures 17 nit ñaa ngi xëy, 8 heures 17 soxna yi jaay ndékki ñoom xëy nañ bu yàgg ba teg seen table yi ndékki, 8 heures 17 ñiy def transport Dakar, moo xam Njaga Njaay yi, moo xam car rapide yi, ba ci ñi ña nga xam ne dañuy Jakarta ak di cag-cag, ñooñu yeewu nañ. Waa ci atmosphère boobu nga ñëw ba dugg ci kër jàmbur di braquer ay pistolet, ça veut dire que insécurité bi metti na. Il faut que aussi autorités yi gën koo renforcer. Il faut que aussi ñu tàmmal Sénégalais yi ay opération de sécurisation. Bu 20 heures jotee, képp ku ne ci mbedd yi, police di def contrôle routine. Bu boobaa au moins mbir mi bu wàññiku wit itam, xelu askan wi dina dal, parce que police bu nekkee ci mbedd mi tey, boo yoree sa pistolet wala sa paaka ni da ngay dem di rey nit, kooku tey da ngay am xel ñaar, wala nga ni da ngay dogale ay nit di nangu seeni alal, moo xam téléphone, xaalis bu nu yor, kooku da ngay xalaat, parce que am na lu ne ci mbedd mi. Donc loolu aussi Sénégalais ñu ngi koy sàkku. Jëwriñ ji dénk wàllu kaaraange biir réew mi, di ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, le général Jean-Baptiste Tine, na gën a renforcer, gën a def focus ci opération de sécurisation yi, muy bañ de am rek ni bàyyi, muy am périodiquement. Beneen bi ci des, il faut que ñu renforcer contrôle yi yenn zone stratégique yi, moo xam lieu de commerce, lieu yi nga xam ne dañ fay duggee di voyager. Yooyu parfois aussi malfaiteurs yi ci la ñuy associé ak nit ñi. Il faut que ba tey itam ñi nga xam ne dañuy yor seen alal te mënatuñ koo sàmm, nañu wut ay caméra de surveillance un peu partout ci seen zone bi nga xam ne fa la ñuy yëngatoo, parce que loolu mooy tax tey jii nit du mën a am accès ci ñoom ba rëcc. Ndax bu nu visualiser li nga xam ne moo di image yi, mais tey boo defee nan la xàmmee. Donc yooyu dafa nekk yoo xam ne daal askan wi ñu ngi ciy interpeller gouvernement bi. Beneen bi ci des mooy yow tey bu fekkee da ngaa jaay xaalis, waaye ngelawaay demal ci banque yi nga versé ko. Boo fanaanoo xaalis bi, yaa ngi jaay sa bakkan. Xaalis bakkan warta mën a, xaalis warta gën a mën a for bakkan. Damaa jàpp ne bakkan bi nga xam ni moom mooy sa teraanga, nga xam ni xaalis bi buñ ko yóbboo te bakkan bi des fii, ëllëg mën ngaa amaat leneen lu ëpp li yóbbu. Mais ngelawaay jële sa xaalis nga rawale ko ci banque yi. Bul seet 2 dërëm wala 3 dërëm yi ca banque di am. Yow sauver sa vie. De ce fait, agresseur bu ni caraax sa kër, malfaiteur bu ni caraax sa kër, bu fa fekkul dara dina dem. Waaye boo tegee xaalis, saf xaalis bu ne gàññ saak boo xam ne ay millions la duy, mais bu ñëwee da koy jël. Te waa ji il a bien préparé son terrain, parce que boo xoolee ni mu wàccee ak na mu jàngate kër gi ak ni mu amee accès ak bi mu jëlee ni mu rawee, nga xam ni kii observé na pas bi ba jàngat ci moom lu baree baree bari. Donc mu nekk yoo xam ni daal vraiment mi ngi commencé bari ci réew mi. Askan wi nelawatuñu, nit ñi tiit nañu, kenn lekkatut ba doy, kenn génnatut guddi. Nit ñi sax dem nañ ba dañuy am problème. Tey boo voyagé wala nga am gan goo xam ni jëg si ne sa kër 23 heures, da ngay am problème sa génn dem ci dibiterie bi wala ci restaurant bi ci ville bi jëndal ko lu mu reere, parce que yaa ngi xalaat au retour lan moo may fekk ci yoon bi, wala bi may dem lan moo ma mën a arrivé. Yooyu yëpp c'est des circonstances yoo xam ne Sénégalais yi jamono yi ñu ngi ciy cogiter, maanaam ñu ngi ciy xalaat, mooy travailler seen psychologie. Kon mu yéeme loolu. Kon mbokk yi, mbir maa ngi noonu, mu doy waar loolu, yéeme ti rombati tool. Ah, ñu bàyyi rek ngeen gëstu ko. Ñuy wax rek ngeen di abonné, di partager suñuy vidéo, di aimer, di commenter. Suñu ñëwee di leen nit li seen rubrique fait divers yi, fi jamono toll ak la ca xew, la ca ëmbëk, na muy demee, na muy déroulé lépp rek, ngeen mën a gën a waajal seen bopp ci seen wàllu sécurité, waaye ngeen gën a mën a bàyyi xel que ni moom jamono ji léegi dafa changé.
Ñu ngi jëm ci benn spirale d'insécurité boo xam ne ma ngay gën di wéy, ma ngay gën di doy waar ci banlieue bi, ci milieu rural ak fu mu mën a doon ci Sénégal. Kon nag jot na ñun ñëpp ñu waajal suñu bopp te bàyyi xel lu bare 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 ba dara mënuñoo bett. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu yendoog jàmm, jox leen rendez-vous incha Allahu rabbi altine, ñu ñëwaat faram-fàcce leen seen rubrique fait divers yi. Ñu ngi leen di ñaanal week-endu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.